Ndax moom chirurgie wul te feebarul.
Ay Awoush. Awoush, bon nga foofu moom duma fa dugg parce que dafa sensible. Ay Awoush, Awoush, tey laa seetaan Choco. Man musuma seetaan Choco sama àdduna, dafa réew, mais tey laa seetaan Choco, dama réew ba Bon ci Mame Ndiaye Savon.
Dafa réew de. Réewande yàgg yooyu la Choco réew ba muy réew du tey ci Rasulaay.
Awoush, démb dama seetaan vidéo bi, ma déglu ko, saa waay di victimiser wu, ma ne ko lii nag mooy victimisation. Saa waay di wax di yërëmtalu, mais man bizarrement wax ji dara daw ci sama yaram. Xaw ma man maa dëgër, xaw ma maa bon xol, mais wax ji dara daw sama yaram de.
Même boo xoolee commentaire yi, ñi ko doon faral ñëpp dañ koy naan lii dawul suñu yaram. Démba yaramu kenn dawul, ñëpp ko jéppi.
Aw, sama yaram dawul dara dara. Man xool, man nee naa man sama xol bi dafa bon wala lan moo xew, mais sama yaram daw, man yëguma dara. Te xam nga wax bu sincère, normalement boo koy déglu da ngay am ay frisson, ngay sentir ni yow sa yaram bi mi ngi daw quoi, ngay am looy yëg sa xol, mais man yëguma dara. Man yëg personnellement, man yëguma dara. Xaw ma nag ñeneen, xam nga Sénégalais dafa am ñu naa féq, dañu ne fu naan ko courage. Gis naa fa ay commentaire, ay courage.
Si photo yu bees yi la dindi, alhamdulilah, dindi na photo yu bees yi.
Dindi na ko.
Dindi na photo yu bees yi. Yu yàgg yi moom leeruma ndax dindi na ko, mais yu bees yi mu dugal balaa moo dem kaso nii, dindi na ko. Aji bu amee ay mbokk dinañ wax ak moom ay baat yu kenn dul dindi.
Waaye Awoush, ni ma toogee nii de, xam nga kan laay déglu?
Waaw.
Mama Vulgaire rek laay déglu. Mama Vulgaire de, barki alxuraan, yow bu ma la gisee nga dem ca juge ba lundi la xaw ma.
Est-ce que xam nga ne maman gën a sonn Sénégal jamono ji ñu toll nii?
Mama de, mama lim ñu waxloo fii, bal yim ñu waxloo fii, mama ñëpp la génn loo. Ñi doon nëbba toog ñëpp a génn di ko défendre. Mama, boo ñu ko defee di nga réccu doo amee compte TikTok.
Maman sañul génn. Maman sañul génn, sañul loolu.
Mama sañoo ko de, suñu wax ju rëy yi ñu wax fii.
Gisoo joojo ndeysaan Jàppale na ko, jënd na ci moom ay kii nu mu tudd sax, ay fauteuil yu rafet, def ko ci maison joojo bu rose bi nga xamante ne ku ko tudd dem kaso tubaarikaay.
Ñëpp la défendre. Waaye yow gis nga arrêt joojo bi, man bu gisee arrêt bi dama tiit, waaye.
Ah, are joojo, yow maison joojo la ñu def, xale yi di dee ba ñuy dugal seen yaay yi kaso, ñu ñëw indil ñu are joojo goloskin. Yàlla baax na.
Arrêt bi du mu demee noonu, man comprendre ma.
Mais réew mi nag tubaarikàlla, joojo lañ jox bopp, ku ko bëgg ku ko bañ. Ku ko bañ dangay sonn rek, ku ko bañ sa xolo bon, ku ko bañ dangaa soxor. Man waxuma ak benn maire bu perte, maire yu soxor yi nekk ci Sénégal njaay gi nga xamante
Waaye Awoush nag nee na moom pare na, dootul.
Bàyyi leen ki ngeen di woo, dañoo nekk ci kaabu sérieux. Bàyyi leen ki ngeen di woo, bàyyi leen ki ngeen di woo. Géejawaay ak Pikine, joojo goloskin mooy borom tubaarikàlla, ku ko bañ dangay dee.
Awa, si loo nekk?
Waa kii di suñu yaay ji.
Nabou GP ba Awa, mbaa nekkuma ci liste bi? Damaa yëg Film mbaa nekkuma ci liste bi, Awa?
Nabou GP, Nabou Couture. Non, yow nekkoo si ndax soxoroo, bonoo, iñaanoo, yow dangaa yéene ñëpp jàmm tubaarikàlla.
Yàlla baax na, sa liggéey nag rafet na ni ngay man yow rek laay topp. Information yu leer daal, ku ko bëgg te neex na ñëw ci yow.
Non, man yow laay topp.
Information yu leerul na dem feneen, man yow rek laay topp. Ma ne xaaral ma yëg la pour nga xam ni saa yooyu live maa ngi ci suuf di tapp.
Déggal loolu, soxoroo, soxoroo, iñaanoo.
Ñëw man ci yow laa jël information yu leer naa ngi te neex.
Sama yaay ji, man yow rek laay topp, topp ma keneen.
Yàlla na la jàmm sonal. Nekkal ci jàmm, maa la bëgg pire nag, barke Serigne Touba.
Amiin. Amin yaay booy, merci beaucoup, kontaan naa.
Ci jàmm, jërëjëf.
Awoush.
Soxor amul njëriñ waa.
Ñi ci suuf nee na ñun ñooy seytaane yi, waaye ñun lan lañ def? Sénégal métti na.
Fii daal ku fi soxor ñu wax ko fii, joojo moo fi ne. Joojo dañoo jël lu mel ne arrêt tuddee ko ko. Déggoo leen ma de, joojo juddoowul géeje waaye màggeewul Pikin, mais dañoo jël.
Awoush, xam nga lan laa ree? Awoush, Awoush, démb sa vidéo bi nga ne nii yow nga ne yàlla na la yàlla àtteeg ñi, yow di la yàlla di àtteeg ñi doy. Awoush doon dama koy ree bay jooy. Ma ne Awoush mooy mbaam.
Mais dëgg laa wax de, Yow Maam Ndiaye, ñu atte koog Yàlla, atte koog Sénégalais yi, atte koog maman vulgaire, mu naan Yàlla na Yàlla atte. Ma ne ko yow da bëgg sa jël gën a ñaaw rek.
Moom dafa mel da nga liir sama xel bi, li nekk sama xel bi loolu nga waxaat, nga ne ko yow Yàlla li muy àtte ni doyul.
Mais wax naa ko dëgg wala waxuma ko dëgg? Yàlla li muy atte daa doy.
Waaye amul moo ñàkk kersa.
Yàlla daa atte ba pare, fii lu fi Yàlla atte waat mu ñaaw di.
Nee na ko jël bi day gën a ñaaw. Muy sama tey amul vidéo seetaan naa ko trois fois, damay ree may joy.
Bilaay, maman vulgaire mooy laalaake de. Gis nga ñi ko laaloon ñëpp dellu nañ ginnaaw tey jii. Dañoo jug Def seen association de malfaiteurs ngir waaye yéen gis ngeen réew reetaanu maman vulgaire bi.
Loolu Yàlla jur jàmm.
Yéen xaaral ma wan leen reetaanu maman vulgaire. Maman mooy bandi nag.
Mama.
Xaaral, maman mooy bandi, maman mooy gajangeer, maman mooy kacapan. Xaaral.
Nee na nii Yàlla Yàlla leeral, Yàlla na Yàlla àtte.
Démb dama kontaan ba ne sa ndey dalaa ëmm 15 mois. Démb xol laa doon waxee, xol bu sedd.
Nee naa ko wax ba tëj lu sa yaay de, maa ngi koy door a dégg li ma musul am.
Bilaay Déedéet, du wax de.
Da koy bind.
Du wax de, soxor ba tëjlu sa yaay. Maa ngi koy doog a gis ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba tey.
Non mais Sénégal toj na.
Soxor amul njëriñ ci alhamdulilah.
Barki Alxuraan.
Ana kii wu maman vulgaire bi sax partage ah mi ngi nii, xaaral.
Kii nee na attention bu risqué, lan la ñuy risqué?
Nañu risqué.
Ñun
Nañu risqué. Ki waroon dugg kaso dugg na kaso, ñun bu ñu duggaatee bonus lay doon. Nañu risqué.
Ñun lu ñu risqué?
Xaaral.
Yéen ngi ci jàmm. Xaaral ma won leen photo yi ma defar.
Maman bandi la, bandi. Dégg nga.
Ah, na ngeen def?
Waa day kokkali.
Bii xam nga Bii ba ñu dóoree Xadafi.
Waa day kokkali. Awus.
Waa bii ba ñu dóoree Xadafi mandat dépôt. Ay man maa jommi di, maa jommi te maa waaru. Soxor amul njëriñ. Dangay soxore sa moroom, ñu jël sa yaay tëj ko ci kaso bi, nga commandé maison Jojo Gloskin, ñu livré la camp pénal, tubaarkàlla.
Awush.
Waaw.
Awush, dama lay laaj, kan moo fi doon wax Eva Séduction, Yàlla na ko Yàlla yërëm, kan moo ko fi doon wax comme son pat, kan moo ko fi doon xas? Léegi kan moo ñëw ci commentaire yi fii di ñu xa leen? Kii nee na ñun lan lañuy mënee di réjouir ci malheuru ñeneen ñi? Loolu mooy
Ñoo tay, ñoo tay réjouir sax.
Metti na nag de.
Xaaral ma seet boobu.
Man de bàyyi naa leen ak Kaliphone. Kaliphone mi leen di Dakar lu neex.
Eva Séduction dama koy seetaat parce que
Apprenti jeeg yi, bàyyi naa leen ak Kaliphone. Kaliphone a ngi leen di wax lu dara jarul.
Parce que faaw ñu arrièreaat cassette yi, ni ko góor jigéen ñi di waxee, faaw ñu arrièreaat cassette yi, déglu leen.
Ko takkoon ci gàmm gi mel ni mu kii xar. Veer yi de am na ku ko takkoon ci gàmm gi mel ni mu kii xar. Am na ku ko takkoon de mel ni xar. Naan nii. Waay, am na ku
O gémmiñ gi mel ne mbalka.
Takkoon sama veer yi de ci gàmm gi mel ni xar génn naan.
Yàlla day atte ñaan ñi xeexul.
Awush, kii def na fi lu ne, kii wax na fi lu ne, barki Alxuraan kii.
Ba pare bu jógee di fen naan man sama xol daa rafet.
Awush kii
Xol borom xol bu rafet dina def lii.
Kii tuutal na ku ne, ñàkkal na fayda ku ne, toroxal na ku ne.
Eva Séduction takk ay veeram nga naan ko muy mel ne xar.
Veer yi de am na ku ko takkoon ci gàmm gi mel ni mu kii xar. Am na ku ko takkoon de mel ni xar. Naan nii.
Gi mel ni xar génn naan.
Léegi nag sénégalais lii la ñuy, lii la leen di pare di leen gëmloo dama doon showbiz. Lii mooy showbiz.
Dulkat la.
Lii mooy showbiz.
Ak ñoo mën a tooñ. Léegi ñu ne Mame Ndiaye dafa mën a tooñ. Tooñ moom xam naa ne man moom xam naa ki ma tudd man. Ilimaan bi ma tudd danaan wër di tooñ.
Lii mooy showbiz, lii mooy marketing.
Nga ne dafay
Lii ban marketing, ban façon marketing la?
La waykat boobu ne woon soo ma gisatul gisatul di nga ma xalaat xalaat xalaat, xam naa ne sa yoon dina gën a wéetoo, di nga gën a wéet, di nga wéet.
Ak sonaloon kii nag ndeysaan.
Man tàllalal ba si bi xutaan ca xiif ga lay lay lulu kaañu ambiance kaañu geem bu joxul la naree am doo doom may la bës xale yi daw di la wëri nga ne carrément bëggatu. Ñëpp ak lay rey 2 jours seetal Yàllaa ko mboq. Waxuma la dëgg, waxuma la dara, waaye tam xarit bi ren ku togg cere seen kër la ko jëndee.
D'accord, nee na tam xarit bi ku togg cere kër ci kër Eva Séduction la ko lekkee. Léegi xool leen kanamu kii, anamu sax moom, ana Xaddafi, kanamu Xaddafi bi lay seet. Yee, ma nga ca beneen téléphone ba.
Waa kan mooy Xadafi?
Wareetaloo waaye dama nekk ci sérieux.
Dama xamul koy Xadafi di damay gis depuis démb gars yi di partager photo Xadafi. Barki Alxuraan da ngeen bon yéen.
Soo dey ah. Commande maison jooju golos ke ñu indil la campena la Kadafi, Yàlla baax na.
E Awoush nag kaay ñu ñaanal ko nag mu bañ a dem camp pénal nag Awoush nag. Te Yàlla tax nañ ci jàpp ñu xool ci suñu yaay yi rek.
Nee naa la nooy maali maram ndooy foowul fooluwul.
Waaye dañ ko ñaanal clémence rek, na ko justice baal mu dem ñibbi. Xanaa nag bu ñibbee tey dina bàyyi TikTok bi.
Nee na xoolal, xaaral ma teg yërëm tëloom bi, xaaral ma xool ba xam naa ko gis.
Ay sama ndey, famille bi non, famille bi non, famille bi sonaloon nañ sénégalais yi.
Xaaral ma teg yërëm tëloom bi, nee na man sama xol dafa rafet, ñu décorté ko.
Waaye yéen xam ngeen mbiru Yàlla dafa garaaw. Xam ngeen moom ba muy saaga dafa waxoon bañ ko naree sànni ca kaso ba, bañ ko naree yóbbu ca kaso ba, doomam moo ñëwoon. Waaye tey de moom moo nekk ci kaso bi. Cey mbiru Yàlla.
Xoolal, man xam nga laay ragal ah, li ñu yéene Adji Mass mu dal ñoom ci seen kaw, parce que Adji Mass ndeysaan chirurgie bi daf koo dimbali ci lu bari, moo tax kenn du ko tëj ci kaso bi. Mais Mame Ndiaye bu moytuwul li mu yéene woon Adji Mass yéene ko képp kuy ànd ak moom, loolu moo nar a këpp ci yaay ji.
Waaye yow miy bind xefu ndaykan, e ndaykan sama xarit la de. Waaye yow kii lu mu bind ni xefu ndaykan la, photo ndaykan bi nag.
Xaaral xaaral, déglu leen.
Léegi Alxuraan yéen réew gi. Lii moo tax man du ma fi dugal sama photo, da ngeen a réew mën a.
Déglu leen. Déglu leen, déglu leen.
Mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi delloowaat di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Man Mame Ndiaye Savon di sant Yàlla, di sant samay ñaari waajur, di sant Falla aw bu so jox réew ma càmmiñal Marema Kunta bàyyi Sëriñ Abdou Karim, di ko santaat juróom.
Te xam nga lan moo ma gën a soof?
Sama ndey loolu.
Xam nga lan moo ma gën a soof ci kii? Dafa mën a bokkaale.
Xamoo ci dara sax.
Sëñ Fàllu bi mu jël yab koo yaba yab. Yow Yow kii nu mu tudd sax, lii nga xam ne daa araam, tatouage, mu jël loxo bi bind ci Sëriñ Fàllu.
Ci dara sax.
Jëlal ma yëfu dëmm yooyu rek.
Ñaari yoon ñi leen wax nag li am metti na nag, ndax nit laa, ndax nit amul lu dul ndeyam. Sa ndey bu baaxee moom nga am, sa baay bu baaxee moom nga am. Te ñeewuma kenn nag ci ndeyam, ndax sama yaay doy na ma. Di jàllale message bi képp koo xam ne sénégalais nga.
Di la wax ne la ndogal bi wàcc sama kaw, nangu naa ko bu baax a baax a baax a baax.
Gars yi tapote leen.
Te ndogal gii duma onku, duma jooy, duma puus, duma paase. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di sant samay ñaari waajur encore une fois, di gërëm sénégalais yépp nag, ñi ànd ak Maam Ndiaye ak ñi àndut ak Maam Ndiaye.
E gërëm nañu de aw.
Te daf ñoo gërëm. Ñoo ngi lay sant yow tamit moom Ndiaye, di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
E gërëm nañu de.
Càmmiñal ma réew.
Ñun tamit wax dëgg Yàlla nag dinañ ci jàpp ñu baal sa yaay.
Bàyyi Sëriñ Abdou Karim, ñoo ngi lay ziyaar yow tamit bu wér, ndax nga dangaa nuyu waale say noon.
Nañ jël teg ko ci loxo Yàlla sunu borom, ndax Yàlla nit du def lu baax mukk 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 ci àddina di am lu bon.
Mais kii est-ce que am na conseil? Yow Maam Ndiaye, nga def lu bon, Yàlla fay la lu bon, nga ne nit du def lu baax, Yàlla di ko fay lu baax. Mais effectivement nit du bu defee lu bon, Yàlla lu bon la koy fay. Nit bu deful lu baax, Yàlla du ko fay lu baax. Moo tax Yàlla fay la lii, jël sa yaay dugal ko ci kaso bi, yéene wuñ ko ko nag, Yàlla na génn.
Déedéet, déedéet, yaay ji kay dañ ko ñaanal mu génn rek.
Non, dina génn, miss dina génn. Man dinaa ko defal vidéo ñaan doy maali maram doy tubaarikàlla.
Waa TikTok bi moom buñ fi desee rek dinañ ko tëj.
Est-ce que xam nga ne kenn defalul vidéo yaay Maam Ndiaye Savon ne ñu génnee ko? Seetlu nga lool?
Waaw.
Kenn deful vidéo, même aji ma sax nit ñi def nañ vidéo ne libéré leen suñu maîtresse bi, ndeysaan. Ma kontaan ci loolu.
Dañoo am devoir.
Dañoo am devoir. Mais ku soxor kii, borom xol bu bon bi, kenn newul deful vidéo ne libéré leen yaay ji, parce que ñëpp a ko yéene.
Loolu mënta nekk. Njëkk a fecc taxutu mu jéggeew. Olof Njaay ko wax.
Te du bàyyi de moom, façon laa jaay du ko bàyyi de.
Ba ñàkk jom.
Suñu kaw nag dañ koy nangu. Du tax ñu doon yaafuus, du tax ñu bàyyeeku, du tax ñu def lenn loo xam ne yareewuñ ko. Dañuy ànd ak Yàlla rek ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke mi ma yaakaar mi sama wasila. Metti na waaye dama koy tegoo.
Bañ a tegoo.
Te xam ne Yàlla moo ma ko teg.
mooy def Yàlla tegu la ko de.
Dama koy
Yaa ko teg sa bopp.
nangu te nangu ndogalu Yàlla sunu boroom, ndax tey moo gënoon dee, ndax tey ñi seen ndey, ñi seen yaay génn àddina gënuma leen.
Dëgg la.
Te sama yaay li mu dund moo gën a metti.
Dëgg la. Alaaji.
Lii ci gën a ndaw. Li ci ginnaaw moo gënoon a metti.
Ndeysaan.
Te lii ci gënoon a ndaw.
Ndeysaan.
Kon tey nag bu Yàlla jëlee ndogal bi teg ko ci kaw Maam Ndiaye Savon, Yàlla, Maam Ndiaye Savon day nangu ndogalu Yàlla sunu boroom.
Ndeysaan.
Pour yéen ñi nga xam ne yéenay topp Maam Ndiaye Savon di inquiété.
Déglu leen, ñu lay waxal de, ndax ñun ñoo koy topp tubaari kàlla, dañ koo bëgg nag.
Ñan ñoo koy topp? Man de bu maa
Di inquiété wu lu tax Maam Ndiaye Savon dugalul vidéo.
Mais yow boo dugalee vidéo lay wax. Maa ngi sant sëriñ sëriñ.
Damaa nekk ci sama liggéey, damaa dem jënd ci sama bagage te sama séjour bii dama koy eggali ba mu jeex.
Très bien. Maam.
Ma ñëw dugg ci Sénégal ak ngor.
Très bien.
Ak jom.
Très bien.
Ak fayda. Ak fit. Ndax Olof Njaay nee na yoonu dëgg bu ci nit nekkee, Tiit du ragal.
Dëgg la, doo rus, doo tiit de. Dëgg la.
Te yoon bi ma nekk yoonu dëgg la.
Dëgg la.
Ndax sàccuma, fenuma.
Mais da nga soxor.
Defuma lu Yàlla di tere.
Mais da nga iñaan, da nga soxor, dëgg la.
Damaa nekk ci sama yoon di liggéey. Nekk xale. Nekk soutien de famille. Ñu bari yaakaar ma.
Dëgg la.
Ma yor ay employé ñu yaakaar ma.
Ndeysaan.
Kon duma doon yaafuus.
Employé yi nga xamante ne chaque jour nga toroxal leen.
Li ma Yàlla teg nag dama koy tegoo.
Yàlla tegu la ko de, yaa ko teg sa bopp. Say moroom a ngi fi, Yàlla tegu leen ko.
Te xam ni carrément dama ko mérité.
Mais bien sûr que da nga ko mérité, ndax yaa fi wane soxor, teg maison Jojo Glow Skin bi bët, nga commandé maison Jojo ñu livré la camp pénal.
Waaye bu leen fàtte ni nit du def lu baax ba pare di am lu bon.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, tey xam nga yonent bi.
Bon laa. Yàlla na ma koy Yàlla wan fii ci àddina, toroxal ma ba ma ne tot.
Bu dee nit ku
Lii de laa doon wax démb, ma ne ko yow Yàlla atte bi mu atte daa doy. Kii jël la bëgg de. Barki Seydina Muhammad, kii jël la bëgg. Jël bu kenn dootul miim.
Baax laa. Yàlla na ma Yàlla baaxal ci kanam.
Bilaay Yàlla na la Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla raxas sa xol bi ba mu set, nga xam te ne boo gisatee nit tabax immeuble, ndax bu joojo rek nga gis tutu astoo ngi tabax. Xam naa boobu moom boo ko gisee da ngay mujjee faatu fa Yàlla.
Sénégalais yépp. Sama yaay nag yaay la.
Dëgg la.
Ndax ku nekk rek sa doom nga am.
Waaw, miss moom sa yaay la.
Ndax damay xool bu dara xewee.
Dëgg la.
Sama doom yi.
Mais Awoush, nga xam benn affaire.
Waaw.
Moom bonul de, dafa bew.
Dafa soxor, bewul de.
Benn pourtant soxorul de, dafa bew rek.
Ah, aka soxor kii xamoo ko de. Xol bee procureur bi may déglu, sinon dinaa jaar fu ñaaw.
Juum na.
Awoush, man li ma gis mooy dafa bew.
Sa yaay nee na juumul de. Sa yaay dafa defaat beneen live, Maam Ndiaye, xam naa yëgoo ko, ma wax la ko, sama xarit nga. Dafa def beneen vidéo ci ëllëg si ne juumul, dëgg la wax. Sénégalais kuy wax dëgg dañ lay xeex.
Waaye xolu ndey ko dab. Ndax ku ci nekk rek na jël xolu ndey teg ko ci problème bi.
Dëgg la.
Ak ku mu doon yow ak nan ngay réaliser.
Dëgg la.
Ak nan ngay def.
Dëgg la.
Maa ngi jéggalu sénégalais yépp nag.
Ah, ñoom jéggal nañ la, mais procureur lañ xamul ndax dina la jéggal, sama xarit bi.
Di leen wax Maam Ndiaye Savon mi toog. Mën nañ koo xoqatal. Mën nañ ko ñoññatal. Mën nañ ko sosal. Mën nañ ko fenal. Waaye ku koy séntu ci gaalu xaj doo ko ci mës a fekk muy lekk. Tey laa gën a doon gaynde.
Dëgg la.
Tey laa gën a doon
Gaynde bu ñu tee aéroport muy jooy bay xiixat di woote. Dëgg la.
Femme brave.
Dëgg la.
Tey laa gën a doon jàmbaar. Tey laa gën a takk sama sër.
Très bien.
Tey laa gën a mën a liggéey.
Waa Awoush, moom kan moo ko xoqatal?
Bon, ah, nañ ko may loolu.
Moom man gisuma acharnement ci moom. Man acharnement bi ñuy wax sax gisuma ko. Nit ñi li ñuy wax yépp jikkoom la.
Nañ ko may loolu.
Gisuma acharnement ci moom, gisuma xoqatal. Man li muy wax yépp gisuma ko. Moom moo ëpp liberté ci TikTok bi. Est-ce que seetlu ngeen
Nañ ko may loolu nag yow tamit nañ ko may loolu.
Moo ëpp liberté ci TikTok bi. Garde bu ko neex lay dugg, ku ko neex lay toroxal, ku ko neex lay xas.
Nañ ko may loolu nag, àdduna amul solo, nañ ko may loolu rek. Dañ koy xokkatal, nañ ko ne d'accord rek, avancé dëgg bal bi.
Ma may sama fit bi duma ko xañ.
Dëgg la.
Di jéggalu sénégalais yépp li fi jot a xew.
Jéggal nañ la maam, ñun su bu desee si ñun Maam Ndiaye Savon jéggal nañ la ci xol bu sedd guy, waaye Ibrahima Ndoye lañ xamul ndax dina la jéggal am déet, waaye bu desee ci ñun rek tubaarikàlla macha Allah ci Sëriñ Fàllu jéggal nañ la.
Di leen baalu àq.
Baal nañ la.
Munuma direct. Munuma dugal vidéo.
Xam nañ loolu, xam nañ ne gàccee lay rey boo directé amoo loo wax.
Parce que damaa nekk ci samay liggéey.
Doo nekkoo sa liggéey ndax yàgg ngaa nekk sa liggéey di direct di tooñ di dugg sa lu sa yoon nekkul, dangaa rus amoo loo wax, mais li nga waroon direct yëpp joojog la koy directal tubaarikàlla jaru ko, baal nañ la ko xarit.
Ci samay formation bu jeexee.
Waa alhamdulilah. Ay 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 sama biir ba.
Nit nga wala dem nga.
Xaaral ma arrière foofu parce que je n'ai pas dégg bu baax, xaaral.
Am na ku doon ne moom musul saaga TikTok, ku mën a duul sax ñeme Yàlla, nee na moom musul saaga TikTok.
Oh, waaye man formation laa dégg, formation. Ah, Yàlla baax na.
Awoush boo ko gisee ak blouse bi rek mi ngi
Gis naa ko muy mel ne xadafi bu ndaw.
Gis naa ko de. Bloc opératoire.
Jour boobu xoolal dafa jaxasoo, xoolal jour boobu daa jaxasoo boobu 72 heures yi mi ngi takkarnaase ñuy ñaf nday rox si côté bi jàpp Maam Ndiaye di ko bërëng di ko dërëj. Maam Ndiaye jour boobu daa tiit sol blouse bu ndeysaan xamul fu muy jaar, buñ ko tegalee kii crème de visage du xam sax ban côté la war a téye.
Man bi ma ko séenee ak blouse bi muy mel ni kuy waaj a dugg bloc opératoire, ma ne waa lii lan la.
Ay waa jom bi de Yàlla baax na, nañ ko nangul, nañ ko may lool nag.
Sama yaay la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom bu dee moomu jur ci farataag Yàlla ak sunna su Muhammad.
Ah, loolu moom leeruñu wax dëgg fa neex Yàlla.
Aw damaa génn live bi wala lan la?
Non,
Maam daf maa génne live bi wala lan la?
Yooyu si live bi.
Dama gisatu sama bopp de, mbaaru maam daf maa tëbal.
Man xoolal, xamal la moom ma jaaxal. Ni ñu mënee bàqu bu dee nag maa jur ci farata ak Yàlla suna mu xam ne te xam nañ lépp, waaye nañ ko nañ maye loolu rek, Yàlla baax na.
Boo gis loo ragal.
Amiin.
Nattu bi Yàlla teg la. Yàlla na ko tegg te mu gaaw.
Amiin.
Ndax tey man mii nekk ci internet bi di liggéey pour wut lu ma am. Teral naa la fi.
Liggéey boo ut loo toroxalee nit ñi.
Bég nga fi. Waaye tey jooy nga ci internet bi.
Dëgg la.
Nattu bi gën
Mais moo jooyloo boppam nag, wax dëgg Yàlla.
a metti ci àddina ci internet bii laa ko amee, mu dal sama yaay.
Ndeysaan.
Te damay sant Yàlla ndax moo gën dee, ndax mënoon
Mais Awoush.
Waaw.
Awoush, bu ñu waxantee dëgg rek, wax ba tëjlu sa yaay tamit kaa la de.
Ah, Yàlla baax na. Lii de c'est premier dans
Wax ba tëjlu sa yaay, lii histoire dina ko bind de, lii mi ngi door a am Sénégal.
Te est-ce que xam nga ne Maam Ndiaye mënatul xuloo kenn? Bu xuloog nit Ba nit ki xasee ko ne ko yaa fi fen ba dugal sa yaay kaso.
Fan lay xulooti?
Wax dëgg Yàlla, loolu bu ma doon moom damay xaru ji. Billaay walaay taalaay, ndax ñaaw na torop. 72 heures sénégalais nag dafa metti, alhamdulilah, loolu kenn mënu koo dégg. Ku weddi laaj ko ci amoon ci.
Yow tamit doo yoroo de, waaye ci pël yi nga.
Tey bu ma daloon day gën a metti.
Ah, maam rëcca góo de, rëcca góo de. Gannaaw ma ngay ba procureur. Moom Ndiaye ngay ba procureur nag. Nee na yaay ji bu ma daloon day gën a métti, yow da ngaa rëcc gum ba daan bu ma daloon. Ah.
Waaw, am na ku ma gis muy muté ñii di jooy. Yow yaa ngi def liggéey bu rafet. Mooy apprenti jeek yi rek. Ñooy ñëw fi di jooy.
Apprenti sans salaire, ku weddi laajal yaay Fall bu Mame Ndiaye Savon nu mu mujjee ak contrat wam.
Nee na démb xoolal damaa doon benn live ba mu ne nii dañ koo bloqué. Maa xalaat da ngeen a mën a cogg.
Nekk apprenti ba ñu bloqué la.
Nee dañ koo bloqué, moo tax mu dindi tur bi, changé ko, def tur.
Wala baax na. Ah, man nag xamal la laay ragal. Tudduma turu kenn nag, te alhamdulilah li may wax nii jarul sax nga ciy tontu, bàyyil rek ma boros ko. Mais damay ragal lomotifu waa Mauritanie Maramba génn ci internet bi. Barki Seydina Muhammad.
Ñan ñooy ñooñu?
Am na benn maire daal bu doon fréquenté Mauritanie Maramba. Damay ragal lomotifam génn ci internet bi. Jël gën a ñaaw nag, xam nga maa ngi naan am na ku may naan baal di ñaan Yàlla mu àtte balaa jël bi di gën a ñaaw. Yàlla baax na. Mauritanie Maramba am na lu fa xew, Mbuur am na lu fa xew. Nañu bàyyi affaire yi mu sedd.
Waaye yow tamit li ngay codé nii pour lan la? Doo ko tas tasal ñu xam li ngay wax.
Déet, déet, dama ne bàyyi affaire yi mu sedd.
Waaw nag xaw a leer tuuti Lii lëndëm na de.
Nanu bàyyi affaire yi mu sedd. Gis nga Yàlla bu la bëggee toroxal, Yàlla bu la bëggee toroxal da koy nooyal ba pare xool sa xool ba xam attan nga ko wala attanoo ko.
Waa ko demoon Mauritanie.
Booy bàkku nag naan attanoo attan nga ko, na indiwaat beneen di ñaan mu attewaat. Wax dëgg fa Yàlla.
Waaye yéen ñi ci commentaire yi du ngeen ma wax kii lan lay wax, comprendre ma de.
Bu leen bind tur de, ay dulkat ngeen. Procureur mi ngeen di seetaan. Barki Seydina Muhammad, lu motif boobu bu yeggee ci Chocono Stress da koy teg. Billaahi.
Eh, ban lu motif la yow?
Baax na. Bu leen bind tur, dañ leen di yóbbu cyber. Baax na.
Yàlla di julli ci yonent bi bu baax a baax a baax, di sant suñu ñaari waajur.
Dëgg la.
Maa ngi santaat Sëriñ Fallu bu baax. Bu mettee yow laay sant, bu naqaree yow laay sant.
Santoo Yàlla di sant Serigne Fallou. Yow Serigne Fallou mi nga xamante ne fi mu tëdd di xaar say ñaan, nga bëgg koo gën a yokk bàkkaar, di def say ñaawteef ba pare di ko ko xëpp naan bu neexee yow laay sant, bu mettee yow laay sant. Ay maam yaa bon te mën a bokkaale di. Xanaa xamoo Yàlla dina baale, dina baale fen, dina baale soxor, dina baale xol bu bon, waaye bokkaale du ko baale. Arrêteel bokkaale bi ngay def, arrêté ko. Déjà doo julli, sa yaay du julli, nga bëgg cee boole bokkaale. Yow li nga boolee bëri, li nga boole ci sa jëmmu bopp bi moo bëri.
Uy sama ndey. Awoush du nit.
Kii nee na Awoush il faut épargner la maman useur. Yaa ngi may tooñ de, man tudduma turu kenn, dama ne Nañu jël bal teg ko à terre balaa lomotifu jàmbur di génn. Nga naan ma épargne la moom, man damaa tudd du génn.
Man Affaire lomotif bi sax, man xaw ma ban lomotif ngeen di wax.
nii ngeen di def.
Lomotifu kan la? Du ngeen ma wax.
Non, man dama ne.
Man taluma dara ak politique bi. Lan la, lan moo xew?
Am na Maire boo xam ne yamul woon.
Ban maire?
Mauritanie Maramba la doon ne ak Mbuur.
Ban maire?
Xale yi moom lañ doon paasante. Bu ñu moytuwul nag, li ñu yéene doomu jàmbur ci lu bon dina këpp ci kawam, ndax xale yi dinañ génnee lomotifam. Lu leer ne te rafetal ay ni laa wax. Man du ma génnee lu ñaaw.
Waaw, ban Maire léegi du ngeen def fii ay kii ay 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 initial turam, man ma xam.
Xaaral, xaaral. Déedéet.
Wala ngeen message Ma ko en privé.
def dara de. Man du ma génnee lu ñaaw.
Taluma dara ak politique bi.
Du ma génnee lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. Waaye gis nga, dafa am ñaar ñu nekk ci internet bi. Kenn sax laay wax.
Eh, am na ku ko bind léegi, liir naa ko.
Ay siitaane lañ, bu leen faale, bu leen tontu. Ñii ay dulkat lañ, xeebu ñu, yéemuñu, lu ne la ñuy wax.
Di jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp.
Maam, nee naa la, ñun bu dee waa TikTok bi rek, jéggal nañ la ci xol bu sedd guy. Procureur la ñu xamul ndax da lay jéggal wala du la jéggal, mais bu desee si ñun, ñun amuñu benn problème, ñun baal nañ la bu yàgg.
Ñëpp àq ak li fi jot a xew.
Dëgg la.
Yàlla sunu borom, maa ngi lay ñaan. Yàlla na lépp leer ci darajay Seydina Muhammad Rasul.
Te ngaa bañ a ñaan loolu, te ngaa bañ a ñaan loolu. Bu lépp leeree ay baa di nga xajate ci internet bi.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Kii nee na ma waa Awus, lu tax nga taf Xadafi? Man ma gis Xadafi kanamam ji rafet, mu xeexal Afrique, ma jël ko taf ko. Nga ne lu ah, sénégalais yi nag am ngeen fit.
Bu dee xol bu rafet bii ma yor.
Arrêtel di wax bu dee xol bu rafet nga yor. Yàlla na Yàlla leeral. Yow da nga soxor, da nga bon, da nga iñaan, da nga iña ñetti ba ñëpp xam ko. Donc booy wax loolu day mel ne dangay nekk di ñaawal Yàlla sax ci li ngay wax nii, parce que Sénégal njaay yëpp duñu xam ne sa xol bi daa bon ba pare yéene woo kenn lu baax. Nga naan bu dee sama xol daa rafet na Yàlla leeral. Bu Yàlla leeralee sa jëli dina gën a ñaaw de.
Moo ma dugal ci lii nga xam ne tey moo andi lii lépp, Yàlla nga àtte.
Kii nee na ma Awus bàyyil maire bi. Mais ban maire? Man damaa tudd fii maire? Ah, yéen nag arrêté leen li ngeen di def. Wax dëgg fa neex Yàlla, li ngeen may def neexuma de. Man da ngeen maa gis ma tudd maire? Haa.
Te Yàlla na lépp rafet ci darajay Seydina Muhammad, Yàlla bu ci kenn ñaaw.
Loolu ngay ñaan, na lépp rafet te bu ci kenn ñaaw. Nga bàyyi bu dee sama xol daa rafet, Yàlla na Yàlla leeral. Sa xol rafetul te Yàlla bu leeralee di nga am gàcce gu rëy de. Xale yi dañoo xam de te dañoo yor.
Baal naa ñëpp àq.
Yow dina nga am loo baale? Ku la def dara ba ngay baale?
Di sàqu yéen ñëpp ngeen baal ma àq.
Nee naa la ñun baal nañ la, mais procureur laa xamul Ibrahima Ndoye, Maali Maram Ndoye, ndax dalay baal wala du la baal. Ma loola sama problème instant bi. Mais bu desee si ñun waa TikTok bi, jéggal nañ la maam.
Maa ngi leen di jéggalu nag ndax vidéo yi gudd na.
Dëgg la.
Waaye bu leen am dara loo leen di ragal. Bu leen tiit dara. Yoonu dëgg bi ma nekk, duma ci wàcc, duma génn raay bi.
Yoonu dëgg mooy nga jël jëkkëru jàmbur toroxal ko ci internet bi ne yaa ko jëndal billet d'avion 700 000 pour mu jóge Chine ñëw Sénégal. Loolu mooy yoonu dëgg. D'accord maam.
Duma def loo xam ne dañ may xeeb.
Yow xeeb nañ la bu yàgg, depuis ba nga jëlee sutura maman vulgaire xaawi ko ci la lañ ci la xeeb.
Ndax Sénégal ñëpp bu ñu meloon ni moom, billaay.
Te micro bi tijjee ko na de.
Tey internet moo ma baaxal ba ma baax. Tey internet moo tax àdduna bépp xam ma. Tey internet moo tax ñépp naw ma. Tey internet bi si lañ ma xas, si lañ ma saaga, si lañ ma wax li ma gën a naqari.
Aw.
Mais waaw.
Sama yaay, sama vocalu yaay laa doon déglu, maa ñëwoon foofu.
Laa dugalee sama yaay.
Waaye sama yaay dafa mën a vocal e lu ngeen dégg yéen, sama yaay da doon vocal mbaa aqu maam Njaay daluma.
Non, dégguñu dara, dafa génn tuuti rek, waxul woon dara.
Ay ci laa bëggalee samay mbokk, waaye tey ci laa jooyloo sama yaay.
Ndeysaan.
Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, di julliwaat ci yonent bi. Di sant sama ñaari waajur.
Ndeysaan. Dëgg la.
Di baalu ñëpp àq.
Ndeysaan.
Di sàqu ñëpp baal ma àq.
Ay maam, maam, nee naa la ñun baal nañ la. Sénégal njaay yëpp baal nañ la. Mais Prokichou lañu xamul ndax dalaa baal wala lundi dina baal sa yaay. Ñun loolu lañ xamul, mais bu disee si ñun baal di répété baal leen ma, baal leen ma, xam nañ ne dangaa tiit, mais dalalal sa xel, ñun baal nañ la, amuñoo ak yow benn xarma Yàlla. Commentaire yaa ngi bind baalu ma ko, baalu ma ko, mais garaawul. Ñii ay dulkat lañ rek, bu ñu waxee ak ñoom dañuy bàyyi, dañ lay baal, baal nañ la.
Duñu doon yaafuus. Natt bu ñu Yàlla teg rek dañ koy tegoo, te natt bi dinaa ko tegoo te duma onk, duma puus, duma paas, duma ne wuy yaay yooy.
Soo ndey yam su non non.
Parce que Yàlla moo ma ko teg. Man nit ku baax laa.
Waaye yéen saabu dina fóot boppam yow, alhamdulilah.
Pour lan la awul?
Non, dafa Daa am benn modérateur bu leen moo tax wàccee naa leen.
Ñi bu ñu yéegee lu ñuy wax?
Ma ne saabu dina fóot boppam yow, alhamdulilah.
Ah, moo ma jaaxal de. Sama bopp am ba xel mee tëju fi mu toll nii. Sama bopp tëjuwul de, sama xel moo tëju.
Dama baax bu dul jeex. Ah.
Man nit gënuma ci àddina. Nit ku baax laa, nit du ñàkk sikk, waaye nit gënuma ci àddina.
Waaw, dañ ko may loolu nag, wax na dëgg. Man mii damaa sikk, nit du ñàkk sikk.
Dëgg la, loolu am na, loolu dëgg la.
Maa ngi lay ñaan, bu fekkee man nit ku bon laa, Yàlla nga ma toroxal.
Ay.
Eh, bul wax loolu.
Ay.
Ay, bul wax loolu.
Xam nga nit Yàlla dina ko toroxal.
Gis nga.
Ma caraxu kuy nooree ni kan la? Une dame kuy nooree ni kan la? Xam nga.
Waaye yéen ak seen diggante Yàlla, sama vocalu yaay bi déggu leen ci dara.
Non, dégguñu dara.
Mais sama yaay de naan yaay alhamdulilah mooy vocal.
Sinon kon damay tëj sa micro, dégguñu dara bilaay.
Sama yaay daal lakkale bu vocal boobu tamit.
Nee naa la ngeen ñaan kii mu bàyyi naan bu dee kii yal na ma Yàlla toroxal. Maam, arrêteel, arrêteel de. Yaa ngi ñaanal sa bopp loo xam ne mi ngi lay dal par nànk-nànk, ñëpp di ci teg sa bët. Même bu dee am na benn 10 % sénégalais bëgg nañ la. Tu joues avec le feu.
Bu dee nit ku baax laa, Yàlla nga ma fay sama xol. Yéenewuma nit safaan. Chaque jour nit def ma lu ma warta def ci internet bi, su ma la yóbboo doo wax. Ma xool ci sama yërmande ak yar giñ ma yar ak ni ma baax.
Yow dañ laa yar, Mame Ndiaye, sa diggante ak Yàlla dañ laa yar. Yow mi njëkk a génn ci internet bi jiiñ Kumba Ja sàcc, génnee ko ca xaj, yow dañ laa yar. Yow mi toog ci internet bi jàpp sa yaay di ko yàll yàllee ne di njeeru takk, sa digganteeg Yàlla dañ laa yar. Koo xam ne yéen a doon ànd depuis ba ngeen doon galère, yoroo leen dara, nga jàpp ko ci internet bi di ko toroxal, sa digganteeg Yàlla Mame Ndiaye dañ laa yar. Waaye kuy sa yaay? Miss Bambara, borom Mauritanie, borom Mbuur, dëgg Yàlla boo yaruwul duñu bett.
Baxee ma bàyyi lépp mu sedd. Lu baax li ma mës a def lépp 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 lépp, Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ma ko.
Baal ñaan bi, baal ñaan bi.
Fay ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee nit ku bon laa, Yàlla nga ma ko fay. Maa ngi ñaanal sama yaay te di ko baalu àq.
Moo gën de.
Maa ngi baalu àqaat sama yaay.
Dëgg la. Ndaw si éducation de base la amul. Kii kenn yaru ko. Éducation de base la amul, waaye xëy na nag galère moo mel nii, xëy na galère moo tax.
Mais nooy juree 11 doom ba pare bëgg yar Bëgg ñëpp yaru, alhamdulilah.
Fu mu jaar moo tax mu mel nii.
Nit ñi du jur ñaari doom ak ñeenti doom, nga dem wëri sa 11 doom, 11 doom boo ko amee ci Sénégal, nooy yaree say doom? Say doom dañuy réew, du ñu mën a yaru.
Awus awus, ngir Yàlla mënoo bàyyi meer bi.
Ndax tudduma kenn, ci gis sa bopp daal yaa xam moom. Procureur bi may déglu, tudduma kenn.
Di baalu àq samay bokk.
Man dama bëgg sama yaay, moo tax bëgguma ñuy wax dara meer bi. Bàyyil meer bi ngir Yàlla. Du daa débat bi du meer bi, meer bi dafa juum rek. Bàyyil meer bi.
Daa bëri.
Kaa bi du meer bi, meer bi dama ko xaw a yërëm. Tàngaay bi ak kanamam bi, bu demee si kaso bi dina metti trop.
Billaay jarul yërëm. Buy vidéo di wane taat yi di tourner di wër far ci internet bi, jarul yërëm de.
Barki Yàlla dama ko ñeewantal. Nga tamit kaso kenn du ko yéene sa noon sax yow. Ba di ko yéene yaayu jàmbur.
Moo ko yéene boppam ndax ba mu saagawee ci ëllëg si ñëpp di xaar mu génn baalu dafa
Doom ji nee na xolam moo sot. Doom ji nee na xolu yaay ji moo sot, moo tax mu saaga.
Amuñ jom.
Tey ko.
Di jéggalu ñëpp, di jéggalu sénégalais yëpp. Li nga xam ne nag lañ ma teg muy toor.
Waaye yéen ban toor yéen? Wala kii dafa xamul lu toor di signifier yow, alhamdulilah.
Te Awoush, man li ma gën a neex ci xuloo bi, maman vulgaire. Yéen ba maam dalee xuloo ak maman vulgaire ba tey, maman vulgaire musul wax wax maam wax bu ñaaw. Est-ce que yéen seetlu ngeen loolu? Maman vulgaire musu ko xas, musu ko saaga, musu ko sax tontonte tontu bu ñaaw. Musul wax wax bu ñaaw nit ki. Te moom tey jii seen xuloo yi boo doon génnee ay vidéo wam, doo mën a sax gis vidéo mama ba di ko teg, parce que moom rek moo ko doon attaqué, moom rek moo ko doon attaqué. Xale bi di daa daw ba dee.
Bii
Da koo toroxala toroxala toroxal ba kii xajatul sax ci réew mi.
Billaahi.
Mu toog fii mu ne moom lañ jox toor. Ban toor?
Moo ma jaaxal. C'est que da ngay comprendre nag, jàngul, xamul lu toor di signifier. Moo tax
Maman de, en tout cas way bu rafet la am si TikTok bi. Mësu ta xuloog moom, mësu koo xas, mësu xas ay mbokkam, mësul xas sax lu takk si moom. Maman mooy nit koo xam ne ci TikTok bi moo fi gën a maandu ndax du wax lu ñaaw.
Wallaay.
Man loolu man daf ma jaaxal. Maman mësuma gis vidéo bu muy wax lu nit lu ñaaw, di saaga wala muy xaste wala dara. Man mësuma ko gis. Foo bi ñuy wax sax gisuma ko. Man fos bi ñuy wax si moom man gisuma ko. Ku maandu daal laa gis, ku maandu de laa gis. Yow nag raatale nga dëkk bi yëpp, xuloo nga ak ñëpp, xastante nga ak ñëpp, toroxal nga ñëpp. Maman kay deful dara, bàyyi ko rek mu toog toogaayam.
Vraiment.
Dinaa ko tegoo, waaye maa ngi jéggaluwaat sama yaay. Sama yaay, Yàlla boo am loo naqari.
Dégg ñun sa baalu yaay bi nga koy def ci internet bi, ñun lu suñu yoon. Boo amee loo wax sa yaay, doo dagg billet nga ñibbisi dem ba camp pénal seeti ko, nga sukkal ko, raamal ko, jéggalu ko. Ci internet bi nga koy jéggalu nii, ban sens la am? Ci internet bi nga ko toroxalee, ci internet bi nga ko taajee, yàq ko lu mel ne xeme. Si internet bi nga manqué respect sa yaay, nga bëgg a taxawaat suñu kanam di victimiser wu naan yaay baal ma ak. Ñu lu suñu yoon ci sooy baalu ak sa yaay. Entre yéen la. Demal ñëpp, demal ñëpp ñibbi sil. Nga dem camp pénal nga seeti sa yaay, moo gën a rafet maam. Moo gën a rafet de. Même bu fekkee dañ koy bàyyi lundi, te loolu la ko ñëpp di ñaanal. Ndax mag moomul kaso. Benn fanu kaso rek gàcce la. Waxantuma la ñu tëj la 3 mois ferme. Ñibbisil nga dem seeti ko camp pénal balaa moo gën a ñaaw. Tappet wala bëgg bañ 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 Ibrahima Ndoye jàpp la jarul yenn yi.
Yàlla na Sëriñ Fàllu Mbàkke leeral lépp.
Bal di wax bal ba Sëriñ Fallou Mbàkke na Sëriñ Fallou Mbàkke mënul leeral, Yàlla moo mën a leeral. Bal Sëriñ Fallou mi ngay bokkaale. Sëriñ Fallou ay ñaan la soxla, soxlawul li nga nekk di def ci internet bi. Lu ñor nga ne Sëriñ Fallou, lu ñorul nga ne Sëriñ Fallou. Yéen Sëriñ Fallou mënoo leen koo génnee ci seen gémmiñ ni ngir Yàlla. Sëriñ Fallou dafa liggéey loo xamante ne ci Sénégal mérité wul ay giwi na ci góor jigéen di tudd turam bi fu ne. Kii dafa nekk ci bàmmeelam, ñaanal leen Sëriñ Fallou moo gën ngeen koy bokkaale di ko gën a yokk, di ko defaral ay bàkkaar yoo xamante ne amu ko ba muy dund ci kaw suuf. Ndax Sëriñ Fallou lu baax la fi nekkee woon, jàng xasida, bind ay xasida, teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim. Mais Mame Ndiaye tax nga kenn bëggatul sax waatee Sëriñ Fallou ndax yow nga jàpp Sëriñ Fallou bokkaale ko. Gëmoo Sëriñ Fallou, li ngay def gëmoo ci dara. Seytaane nga, li ngay def gëmoo ko. Ku gëm Sëriñ Fallou du toroxal jaam. Sëriñ Fallou boo ko gëmee doo toroxal sa moroomu murit, ndax maman vulgaire murit la ni yow. Boo gëmoon Sëriñ Fallou doo ko toroxal.
Baal Sëriñ Fàllu, Mame Ndiaye Savon, baal Sëriñ Fàllu. Sëriñ Fàllu li mu soxla mooy nga julli ñaanal ko. Yow nag doo julli, sa yaay du julli. Donc génnee leen Sëriñ Fàllu ci seen gémmiñ yi ngir Yàlla ak Rasulillahi. Génnee leen Sëriñ Fàllu balaa maa dee. Góor jigéen yi darab 12 500 bu génnee, barki Alaaji Fàllu Mbàkke.
Awoush, ma laaj la dara.
Waa.
Léegi Awoush, maman vulgaire ak maam bu ñu xëyoon jubóo, nooy def?
Non, du ma def dara. Maman vulgaire lañ la moo dul amati jàmm rek, ndax loolu ñàkk jomam la. Man du sama ñàkk jom de.
Awoush, Awoush, seetlu woo boobu ba tey damay modéré.
Non, lii dafa ma metti quoi. Mame Ndiaye Savon, Serigne Fallou bi mu jël di ko mbubboo, di ko bokkaale, suy fen ne Serigne Fallou, buy wax dëgg ne Serigne Fallou, du wax katu dëgg sax, buy xaw a wax dëgg sax ne Serigne Fallou, buy fen gën a mën a wax Serigne Fallou. Bu toogee ci direct bi ŋàppeeku gémminam ji di mel ne teen. Barki Serigne Fallou, dugg na fii, génn na fii, bal Serigne Fallou mu tëdd.
Cottu xoolu lii rek.
Non, dafa Mame Ndiaye Savon moo war a bàyyi Serigne Fallou mu tëdd. Bilaay, yenn yi manque de respect la, manque de respect la. Munu jël Serigne Fallou di ko fenee, di ko bokkaale, sénégalais yi taxaw di ko setaan. Bu nekkee ci bërëbu caaxaan, ñu tiimale ko micro mook Zal Mbay góor jigéen naan ay ba kooku moom du wax Serigne Fall de, moom day xëcc Alaaji Fàllu bi taw wi gémmiñ gi na ba muy bañ koy vidéo mbuur ba mu toogee ci mariage góor jigéen ba, taw wi gémmiñ gi ba mu yegg aéroport Diass. Kooku rek laa jéppi. Ngeen jàpp Serigne Fallou, ñaanal leen ko, doo leen julli, doo leen woor, doo leen jaamu Yàlla. Ku leen foo leen fekk.
Awoush, tegal archive yi waay.
Non, yëpp lay génne suba live.
Yi mu doon wax démb yooyu moom doy na sëkk vraiment. Man yooyu daw sama yaram de, doo teg archive yi.
Attends-moi, attends-moi, attends-moi. Hein? Attends-moi, j'arrive. Pas manger de. Faut partir, faut partir. Non. Dafa ma metti. Sambla lay def, gëmul benn tarixa. Mame Ndiaye mooy seytaane boo xamante ne gëmul dara. Ndax tey jii Mame Ndiaye bu gëmoon dara, ci yaay ji la koy donnee, ndax yaay ji gëmul dara. Fii lay ne.
Awoush, doo bàyyi yaay ji ngir Yàlla.
Doo bàyyi.
Awoush, doo
Bàyyi ma. Suba live spécial la génnee archive yi mu nekkee di wat Serigne Fallou, yi muy toroxalee nit ñi. Ma won la ne taalibe Serigne Fallou du toroxal jaam. Mame Ndiaye, seytaane nga, arrêtel Serigne Fallou mi ngay tudd. Yow Serigne Fallou rek mën naa dugal sa yaay ji kaso. Alhamdulilah, bàyyi ma waay, bu ma reetaan loolu, dama nekk ci sama sérieux. Dafa bon waay, kii du nitu dara. Serigne Fallou rek mu yow ni ngay bokkaalee Serigne Fallou, amul benn jaamu Yàlla bu koy bokkaalee Serigne Fallou ci Sénégal. Barki Seydina Mouhamed, yow procureur Ndoye sax mën na laa jëppi. Procureur Ndoye, ñaanal Yàlla bu mu nekk taalibe Alaaji Fallou Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana ba nga àjjana.
Taalibe Serigne Touba la de.
Barki Seydina Mouhamed, procureur Ndoye bu dee taalibe Serigne Alaaji Fallou Mbàkke la, dina tëj yaay Mame Ndiaye Savon ak Mame Ndiaye Savon, ndax dañuy ñaawal tarixa murit. Yow imagineel ku dem màggal, pose say ongul ba mu gudd.
Billaahi.
Xoolal Eva Séduction bu demee ci waawan ni muy def.
Kii nag Adja nag, xanaa gisoo Adja Lo yow?
Xoolal Adja Lo bu demee ci tarixam ni muy def.
Adja Lo mi toog ci or yi, jëkkëram yor bijouterie.
Vraiment.
Adja Lo de simple la woote màggal gu classe, bernde def màggal ñibbi. Waaye yow par minute ngay sol di summeeku mel ne.
Naan Yàlla na ma Yàlla àtte bu dee sama xol dafa rafet. Yow bu dee xol bu bon médaille la ci Sénégal, yow lañ koy jox, yow Mame Ndiaye. Bu dee xol bu bon médaille lañ dañuy joxe médaille ci Sénégal, yow lañu koy jox, ndax yaa gën a soxor ci àdduna bi. Yow yéene woo kenn lu baax, yéene woo kenn jàmm, ñépp lu bon nga leen yéene. Yow yaakaar nga ne yow dong yaa war a nekk ci kanam, waaye ñaanal rek procureur Ibrahima Ndoye bu mu nekk taalibe Alaaji Fàllu Mbàkke.
Ndax loolu moo tax mu tëjoon Zal Mbaye, ndax daf ko jéppi. Zal moom, Zal Mbaye góor jigéen ci procureur, kanamu procureur ku mu taxaw dinañ ko tëj. Kooku bu dee murit dëgg la, procureur ak juge bi jugé Zal Mbaye, bu dee murit dëgg la, du échappé moom, kenn du ko may liberté provisoire, tëj rek ci kaso bi.
Apprenti jeeg ji nag, apprenti jeeg yi ñu ngi leen di bàyyee Californie. Californie mi ngi leen di Dakar lu neex. Californie de mayu leen ñaari salaamaaleykum, ñu ngi leen di bàyyee Californie, dégg ngeen Californie moom.
Mais baax na si ñoom.
Lamin bi rëy.
Baax na si ñoom. Nu la sa yaay di juree nga judd nekk apprenti jeeg, nu la sa yaay di juree 50 weer nga judd nekk apprenti jeeg laa bëgg a xam.
Jom rek ci.
Jël sa tur def ci
Torox rek, yéen a torox nag, yéen nag, yéen a torox.
Jël sa tur def ci nogay bu Maam Ndiaye Savon wala nga def ci Faatu Rasoul bu Maam Ndiaye Savon. Xoolal ma yëfu mankan yooyu rek.
Yéen a torox yéen.
Boo leen xamoon procureur nu mu leen jéppee.
Dem leen ci Californie. Californie da ngeen fi fekk. Xam ngeen ñun sax rek la nañu bañ téye suñu làmmiñ, waaye Californie kilifa boppam la, kenn yilifu ko, dem leen.
Boo leen xamoon procureur nu mu leen jéppee.
Californie sànq Californie sànq ratewul apprenti jeeg bi, damay noo sànq laa déglu Kali, damay ree ma ne lii de Californie kilifa boppam la. Californie mi ngi leen di wax lu dara jarul. Du yéen da ngeen a judd ngeen ne bëggu leen dara, yéen da ngeen bëgg rek di toppe, di maralaate te tontulaate, te noonu ngeen ñàkkee jom nag. Dem leen Californie, xamee ñun sax ñun réglé nañ ñu téye suñu làmmiñ, mais Californie moom kilifa boppam la, lu ko neex lay wax. Dem leen. Apprenti jeeg juddu nekk apprenti jeeg gën a bon.
La moo gën a nekk gàcce nekk apprenti jéeg ba ki ngay siiru xëy xëy bloqué la. Man
Nga tourné naan ni daf maa bloqué, ma changé tur bi.
Xoolal yow foofu de, dafa ne man kat daf maa bloqué, ma changé tur bi, waaye kat neexuma, bu ma woowoon léegi ma delloowaat ci tur bi.
Xoolal, ñu ne déet, mu toog di ñaan 100 000 ci live bi.
Ko fayda.
Nee na am naa 50 000, 100 000 moo ma dese. Ah, bu ngeen dëkkee ñaan nag, mu dëkkee di leen bloqué.
Billaay.
Dafa bëgg am maison moom tamit.
Est-ce que xam nga ne loolu moo tax maam bloqué leen? Parce que maam instant bi ci maison joojo bi la teg.
Non, daa bëgg maison yow.
La teg addunaam ak alaxiram, parce que xam nga
Waaye fii ak déwén nag mën na am mu rëkk maison de.
Du ko am ndax dafa soxor.
Awus nag bàyyi ko nag, dina am liggéeykat la, dina am maison.
Lay du ko am ndax soxor, xol bu bon moo tax dara du ko am.
Awus bàyyi ko, dina am maison, liggéeykat la.
Man liggéeykat?
Maison liggéey moo koy may.
Parce que soxor kii du masa am maison, da koy dégg rek, waaye histoire de dina bind are joojo golo sakin. Ma ne alhamdulilah, histoire dina bind are joojo golo sakin.
Man arrêt bi ma ko gisee dama tiit, lan moo xew? Waa loolu nu mu demee noonu?
Joojo juddoowul Pikin, màggeewul Géejawaay, def Sénégal lu rafet, ànd ak xol bu rafet, di def patt ak organiser, même buy toroxal nit ci suuf la koy def, du ko def ci kaw. Bëgg gis.
Eh, moom du genre boobu nag, non, moom du genre boobu.
Non, dama ne même bu ko doon def, def ko ci kaw, bëgg gis leen ma. Joojo kenn xameewu ko lu ñaaw, lépp ci suuf la koy def, même buy teral nit sax ci suuf la koy def, waaye ala xam doomu Xadafi.
Mais kii di ma woo nii, doo ma bàyyi di ma woo bu billaahi, bu appel duggaate naa la bloqué. Waaye kii mi ngi may woo depuis sànq.
Këram gi mu dëkk moomu ko, da ko luwe. Lu leer laa leen di tegal di lépp lu mu war a jëndee immeuble ngistalee na ko, jox na ko Mama Vulgaire. Loolu moo tax xol bi jeex nii di mu ko koy laaj. En comprendre la de la moo tax cadre mer.
Wuy sama ndey.
Li mu waroon jëndee immeuble la jox Mama Vulgaire. Léegi nag instant bi mu toog di xaar Yàlla.
Xale yi compte, est-ce que awus xam nga xale yi compte nañ millions yi? Xale yi dee nañu Maman Vulgaire ci commentaire yi na nga liggéey nag dem fay xaalis. Maman Vulgaire de, xale yaa ngi ko topp, ñu mel ni ñoom ñoo fekkee ba ñuy lebalante xaalis. Lii du leble, da ko mayoon.
Da ko may de.
Da ko mayoon de, leble amu fi.
Mama du ko delloo dërëm.
Maman moo ne daf koy delloo parce que dafa sonn.
Xale yi nag dem nañ ca commentaire yi, nee nañ maman Vulgaire dangay fay.
Du fay dërëm, dërëm du ko fay.
Nee nañ 8 millions la. Maman tamit nan la encaissé 8 millions tamit nañ ma.
Yow maman di bandi xam ne kii yàgg yàgg da koy tayle, mu ne xaaral ma lekk ko ba mu set, vu que dafa mën a fen, dafa mën a ngistal, baal ma lekk ko ba mu set.
Mais Awoush nag, nañ waxante dëgg, Awoush, maman encaissé na 8 millions.
Yow maman bandi la, man maman rek laay topp di. Mame Ndiaye Savon looloo baax ci moom di. Bu dee yow da nga am 8 millions joxoo ko sa nday ba mu nekk ci internet bi di parfum 100 rek, parfum 1000 francs.
8 millions mën naa jënd suuf ak ciment. Maman génneel 8 millions yi, dañuy tabax kër Pikine.
Du génnee 100 francs, billaay du ko génnee te ma wala.
Rek Yàlla, 8 millions yi dina génn, dañuy tabax kër Pikine.
War naa dara ci weewu bay de. Joojo du Pikine, du Géejawaay kese la nar a am arrêt de. Yàlla baax na.
Arrêt Pikine moom man duma ko nangu. Arrêt Pikine du ko nangu, du fi amee.
Billaay joojo dina am
Arrêt Pikine du fi amee de. Pikine dafa am borom.
Wuy ma, joojo Gloskin du Géejawaay kese la nar a am arrêt, ndax mi ngi rëkk beneen immeuble ci digg Pikine Njaay, ndax Pikine kenn moomu ko, benn dulkat moomu ko, benn fenkat moomul Pikine, benn borom xol bu bon moomul.
Wax nga ko. Pikine Pikine Njaay kon koy Pikine am na borom.
Déggoo ma de, benn borom xol bu bon moomul Pikine. Pikine Yàllaa ko moom. Ku mën daal da ngay jënd immeuble nga tabax ñu gis, di toj di raax, ñëpp xam ne am na borom doole buy tabax. Waaye ngistal rek jël sa benn 10 millions loué immeuble jàmbur naan yaa ko moom, loolu ban sens la am? Amul benn sens. Boo amee loo joxe, tekkil sa weewu yaay yi nga yóbbu ko Màkka mu ziyaare Seydina Muhammad, mu mën a changé. Baal na baal internet bi muy wutee far. Ibrahima Ndoye buggul loolu. Ibrahima Ndoye mën na jàkkaarloo kanamu maire bi, jéppi ko ba yóbbu ko mandat dépôt, tëj ko 2 ans, parce que déjà sa yaay ku lekk ceretam xarit sa kanamu yaay ji la ko lekkee. Miss kanam gi daa wogg li nga doon xasee Eva Séduction, ndekete Miss Bambara la daal. Sa yaay gën a cere ci àdduna ngay xaste ba rey doomu jàmbur ji. Tey Eva Séduction bu génnee àdduna, ginnaaw Yàlla yow la. Xam naa caraxu xol baa ngi metti, mais maa tey daa bëgg Maam Njaay Savon soxor nga ñàkk koo bëgg, ñàkk ambition, bëggoo joojo di bëgg Maam Njaay. Borom xol bu bon boobu looy bëgg ci moom? Borom xol bu bon boobu nga xam te ni yéene wut ni dara, caraxu looy bëgg ci kooku? Bilaay jël dina amaat, ndax joojo bu tijjee immeuble biir Pikine ñu tuddee ko arrêt Pikine joojo gulo waa.
Dañ ma doon woo. Dama dégg ngay wax léegi ci caraxu keroog, déggoo li ma wax? Dana ma yow xanaa dangaa bañ maam.
Ak bëgg maam. Ah.
Caraxu de keroog daf maa yëg dànkaafu ma naa ma yow moom ni lay déggee dafa mel dangaa bañ maam. Tey da waxuma nag caraxu, tey dama toog rek, tey jàmm laa pee laa woote, waxuma.
Kii nee na ma awus calcul police. Man de ku ma yóbbu police dag maa tooñ, ndax waxuma dara. Maam Ndiaye li ma koy waxal nii, procureur xam na ko, xam na ne Maam Ndiaye daa soxor. Bu ma nee lu tax nga ne dafa soxor, ma ne ko joojo Gloskin moo am immeuble, mu dugg ci internet bi di yuuxu maman vulgaire te def ko dara. Man moom loolu am naa ci droit, saagaw ma ko, waxuma ko lu ñaaw. Dëgg Yàlla maa ngi calculer procureur bu baax a baax a baax. Xol bee bon. Gis nga commencement bi lan moo tax ñun ñëpp bëggoon Maam Ndiaye Savon? Daf ñoo nëbb jikkoom, në gëmloo ñu ne que boroom xol bu rafet la, gëmloo ñu ne ko ku baax la. Ñun ñëpp bëgg ko, abonné ci moom, di ko tappateel, di ko partageel. Man mii dafa abonné woon ci man, ma delloo ko abonnéem. Mais premier jour ba mu toroxalee Ulita, xaaru ma mama de Ulita, ba mu toroxalee Ulita ci laa dindi ndey sama désabonné ci moom, sama abonnement ci moom. Moom moo desoon abonné ci man, mais man dama ko désabonné bu yàgg depuis ca Ulita. Man xamoon naa ne soxoram gi fii lay mujjee. Gis nga jikko ak boroom pax dangay dem di dem di dem, mais dalay dab. Jikko du réer boroom. Barki Seydina Mohamed.
Waxoon naa leen ko de.
Ñu naan ma danga koo bañ. Du bañ de. Jikko la nit di bañ, nit kenn du ko bañ, jikko ngay bañ. Jikko ji moo baaxul, jikko ji la war a defaraat.
Lan moo gën a ñaaw?
Defaraat toogaayam, defaraat jikko ji.
Alhamdulilah. Wuy ma.
Tey wax tuuti, bëri na wax, kii bëri na wax de.
Wax ji da koy wàññi force. Xanaa gisoo Gisoo ñaari vocalam yi nu mu ko gàttale?
Lu wàññi wax ji, wax ji bari na de. Déedéet, gàttul nag, sama xarit bi, vocal yi moom gàttul.
Te doon def live di wax ay bal, tudd Alaaji Fàllu, wax lu rëy, fen lu rëy. Tey Alaaji Fàllu wan na la boppam, wan la ne Alaaji Fàllu kenn du ko foowee. Alaaji Fàllu defu fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw, tubaari kàlla xale dong la woon.
Awoush, maa ngi ci 1h35. Awoush, ban heure nga yor?
3h35.
Awoush nag, doo dem tëddi nag, dem tëddi doy na nag.
Non, damay tëdd léegi, mais Faaw ma continuer.
Xoolu lii rek.
Man nañ ma mayaat benn 10 minutes rek, tubaari kàlla, ma tëj. Waa like si loo ne te loo leen ci xamul, Maam Ndiaye dina leen bloqué yéen ñëpp. Gis nga tëju yaayam bi, dafa yaakaaroon ne dañ koo ragal, duñ ci wax. Man chaque jour dama ciy def vidéo, pare gu ma ci de. Ñaanal ñu libéré sa yaay la di.
Man moom yaay ji sama combat laa koy def.
Combat déggoo ma ne la.
Yaay ji damay ñaan procureur Ibrahima Ndoye mu libéré ko ndax yaay Awoush, li ma lay wax ni daf maa ñor parce que man dama bëgg sama yaay.
Déggoo ma ne la. Barki Seydina Muhammad.
Te man Man je me mets un peu à sa place. Awoush, wuy ma, man je me mets un peu à sa
Waaye yow dimbali ma, ñun ñëpp a bëgg suñu yaay.
Certes man du ma toog fii di ŋàppaaral ba ñuy tëj sama yaay Mais
Mais suñu yaay yi duñu génn ci internet bi. Xaaral, suñu yaay yi duñu génn ci internet bi ak lu ñu ŋàpp. Yaay Adamo moo gën a ŋàppaaral, dàq fee duul, gën fee ñaaw làmmiñ, dàq fee def ñaaw teef. Tey mosoo leen gis Salbe Ndom taal laay fam di wax ay bal naan bàyyi leen sama doom, mosoo leen koo gis.
Mais pourtant nag Awoush, est-ce que xam nga moom ci boppam toog na live mu ne moom yaayam ci internet bi muy génn neexu ko.
Waaye yow semblant la.
Non, du semblant sax de. Pourtant nag bi muy wax loolu, elle était très sérieuse. Mu ne moom internet bi muy génn neexu ko.
Xàmmee woo dulkatu ndaanaan ak kuy semblant.
Léegi nag comme c'est une première, maanaam procureur mi ngi koy door a jàpp. Léegi procureur mën na jàkkaarloog moom ne ko carrément lii bu mu amati, wax ak moom, bàyyi ko mu ñibbi. Xam nga dafa njaboot, en plus mag la. Téye ko si kaso ba feebar fekk ko fa, loolu tamit c'est pas intéressant. Dañu waxante dëgg, dafa juum rek, faute la.
Mais
Dañu nangu nag, wax dëgg Yàlla, erreur. Man nag wax man ay affaire yaay moom du ma si dugg parce que man dama bëgg sama yaay de trop. Nañ ko bàyyi mu ñibbi.
Yaayu Maam Ndiaye bu feebaree ci kaso bi.
Waaye léegi nañ ko bàyyi mu ñibbi, ñu jàpp doom ji mu jeex.
Xaaral, loolu du arrangé Maam Ndiaye. Maam Ndiaye xolal, parce que Seydina Muhammad, buñ ko ne woon ñu jàpp sa yaay ak ñu jàpp la yow du ñëw. Xanaa xam nga Maam Ndiaye loolu moo tax mu toog siin yow. Yow comprendre de moom na ndeyam dee ci kaso bi, yoonam neewu ci moom. Buñ ko jàpp rek, ndax vu ko jàpp ñu Mami Cobra moom, buñ ko jàppee gàcceem lay doon.
Dina ko baal. Loo xam ne benn yoon mi ngi koy door a def moom, nañ ko baal rek mu ñibbi. Même mère boobu noonu sax mooy borom làmmiñ, borom moo kër.
Moo kër kaay wuy Cheikh Ahmed moo ko dinañ ko baal.
Kooku moom, kooku pédophilie la. Kooku nag moo mérité ñu tëj ko nag.
Moo kër dama gis ndeysaan benn vidéo, xaaral, ay satu penda, ay satu penda nag xoolal, depuis ba xale bi abandonné dafa tàkkali ko ak sagoom.
Kooku bi ma yëgee ne jàpp nañ ko, dama doon jubilé mel.
Xaar ba wala yi mu doon wax moom ay bal la doon wax.
Kooku moo dul nitu dara. Tafal kooku ngir Yàlla, tafal kooku.
Wuy ma.
Moom Ndiaye Savon doy na, tafal kooku yow.
Gis nga balaa xale bi di ko bàyyi, xale bi ba mu nekkee ak moom dafa àndoon ak sagoom de, mais depuis ba ko Ousseynou bàyyee, billaay dafa dof. Déglu li muy wax.
Buur saay na, buur def na lu fa ndeyam la xam.
Mère bi moom Yàlla na yàgg ci kaso bi ndax mu bàyyi doomu jàmbur ji tuuti.
Kii mook ex nu mu tudd sax, mama Touba Couture moom la ñuy, ñoom ñaar la ñuy boole chambre, barki Alxuraan.
Mère bi moom Yàlla na yàgg ci kaso bi, man kii neexuma dara.
Mama Seck Touba Couture.
Ku ñàkk fayda waaye.
Non, du bii, am na bu muy feccee. Sol
Waaw, bi mu feccee, waa da ngay dugg ci page am bi.
Sol baa bu
Te noonu la bëggee Sonko nag, ndeysaan.
Waaw.
Bëgg Sonko. Baadu génn dem faral Macky.
Ragal naa lool de, dafa bipolaire de, te instant bi daal nekk ci dépression.
Baadu génn dem nag nekk APR ak li mu yàq Macky yëpp.
Danse.
Non, procureur, ngir Yàlla bàyyil yaayu maam mu dem ñibbi, nga jàppal ñu kii, nga tëjal ñu ko ndax mu may Ousseynou jàmm tuuti.
Aka modde.
Bul ko xamoo si dara sax. Xool ko mu ne day xale xalelu, mag buy xale xalelu moo gën a bon.
Am na beneen bu may seet, du bii.
Muy sama ndey, mag buy xale xalelu da ngay ridicule cottu ko na.
Kan moo dugal affaire bi? Xaaral, ñu man ay satu pend rek lay topp mag mi ngi nii.
Nga ñàkk fayda.
Nii li mu ko ree.
Xoolal yeel yi.
Ci aji ma sax ko ëppale yéen.
Nee na moom jeeg bu ndaw la, nee na du meer, jeeg bu ndaw la.
Ba bii de ku ko xencu alaxira nga jëm.
Nee na du meer, jeeg bu ndaw la. Cottu xoona.
Mun lii procureur, est-ce que xam nga ne lii rek procureur tëj na ko ci 2 ans.
Aw am na boo xamante da ngay dem ci page am.